Defe naa tey ku fekkee lii di nga gis ni, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, femme élue, femme nommée, femme leader, ñoom xam nañ ni am na taxawaay bu leen war, ñi ngi koy def tey, tàmbale wuñ ko tey. Ah, wax ngeen ko léegi, ba mbas bi tàmbalee déjà, ñu ci bëri ci yéen jógoon nañu déjà ñëw ba fii am acte bu nu posé. Ku nekk ci wàll bi nga nekk, am na ñoo xam ne ñëw nañ ba fii joxe fi gel, ñeneen ñëw nañu joxe masque, ñeneen ñëw nañu ni ñun dañu bëgg ñu gën ñu responsabilité ci xeex bi, te ñi ngi sensibiliser, dañuy yëglu. Ñeneen tamit ñi ngi woote di nemmeeku. Ci réunion yi ñuy def fii ci comité départemental de gestion des épidémies, jigéen ñi tamit ñi ngi ci. Wax nga ko léegi, bàjjanu gox yi am na lu am rôle bu am solo boo xam ne ñu ngi ko ciy def, ndax liggéey bi ñuy def ñun dañ ko ànd ak ñoom, mais dañ ci ànd aussi ak waa membre conseil départemental de la jeunesse ak ñi nga xam ne ñooy conseil consultatif de la femme. Bi ñuy def assistance, son excellence le président de la République Macky Sall, bi mu jëlee décision ni day appuyer ménages yi, tànn 1 million de ménages, yokk ci 100 000, liggéey bi ñu ci doon def dañ ci ànd ak jigéen ñi. Élus yi nekk fii dañ doon ñëw tamit ci réunion yi. Jigéen ñi nga xam ni tamit ñoo ne ci service yi ñëw taxaw, danaa ni bàjjanu gox yi ñoom it ci ciblage bi, ci conseil de quartier yi, ñoom ñëpp, danaa ni jigéen ñi kenn desul, ñoom ñëpp liggéey nañu. Et ñu xam nag lan mooy seen responsabilité. Tey jii tey gis nañ ni mbas mi naam ñi ngi taxaw di xeex, mais xëy na ba léegi daanaguñ ko, waaye ñi ngi ñaan Yàlla mu kàttanal ñu bañ ko mën ko daaneel. Taxawaay boobu li ngeen wax léegi rek wane na ko. Gis na appel bi nga xam ni soxna Jaxu Njaay lancé na ko, madame Khadijatou Anne lancé na ko, madame li daanaka honorable député yi wax nañ ko. Mooy lan? Mooy ñu gën a taxawaat. Ah, soxna Gàmmu léegi wax na ci geste barrière yi. Tey jii tey ñun ñëpp ñoo war a gën a taxaw ci respect geste barrière. Naam ñi ngi wax, ñi ngi sensibiliser, ñi ngi wax ci jeunes yi. Jeunes yi ñi ngi fi. Defe naa tey waa presse bi ñu ngi leen di gërëm, ñoom ñu ci bëri ay jeunes lañu. Dañuy wax ak ñoom pour ñëpp di sol masque, muy ci lieu public yi, muy ci lieu privé yi, ci marché yi, mais ci biir véhicule de transport en commun yi. Ñi ngi wax ñu bëri, defe naa gis nañu ni léegi nemmee ko nañ ni gën nañu sax taxaw encore ci takk masque yi, mais ba tey dañ naan dafa des. Waaw, mais nag boo njabootee ay ndaw, li la war mooy booy sensibiliser, bul tàyyi, bul tàyyi, bul décourager. Te loolu xam nañ ni jigéen ñi ñoom mën nañu trop sensibilisation. Et kon nag dañuy dellu di leen ñaax ni leen initiative bi madame le ministre de la femme jël, muy soxna Ndeye Saly Diop Dieng, yéen taxawal ngeen ko, firndeel ngeen ko, mandargel ngeen ko ci département de Tivaouane. Ñu ngi koy gërëm di ko sant. Mais li ñuy fas yéene def mooy masque yi, ñun dinañ fexe ba mu tas ci arrondissement yëpp, mu tas ci commune yi, ba ñu xam ni liggéey bi nga xam ni jigéen ñi def nañ ko pour waa département Tivaouane moo tax ñu def ko. Donc tas na ba egg fi mu war a egg, ba nit ñëpp jot ci. Waaye yemul, du yem rek ci jot ci. Buñ ci jotee tamit ñu ñaax leen, ndax yéen ay yaay ngeen, ay maam ngeen, ay jigéen ngeen. Waaye tamit jigéen ñi tamit ñu ngi ci jeunesse bi. Yéen seen baat, seen kàddu am na foo xam ni dana fa egg ci seen organisation yi, seen groupement yi. Ah, ñun de dañ leen di ñaan ngeen gën ci jàpp, ndax am na ñoo xam ni yéen su ngeen leen waxee dinañu dégg, su ngeen leen ñaaxee ndaw yi, ñu jigéen ñi ak ñu góor ñëpp.
Comme que l'honneur ne se refuse pas et que monsieur le préfet nee na ñu sànni ci quelques kàddu, dinañ ko def. Mais balaa ma koy def rek, monsieur le préfet, dama lay nuyu, di nuyu monsieur le sous-préfet Diallo, di leen sant, di leen gërëm.
Ci ni ngeen xam ni moom ngeen ñu accueillir, parce que nee nañ kanam du kaso, waaye koo ko tëjal mu xam ko. Wan ngeen ñu ni suñu ñëw fii neex na leen, waaye suñu ñëw ci ñun la gën a neex ko ci yéen, parce que bu doon suñu sago, département Tivaouane lu mu woote kenn duñu ci jiitu. C'est pas la première fois ñuy ñëw dans le cadre de la Covid, waaye dans le cadre de cette initiative, c'est la première fois. Juste pour wan la ni rek femme département Tivaouane ñu ngi nii, bëgg nañ la jàppale, ndax yéen bi diis na, yéen bi diis na. Peut-être li ciy topp bëriwul, mais suñu yéene ëpp na fuuf li ñu indi. Initiative bi, Tata Fassène wax na ko, c'est les élus, les nommés ak toutes les femmes leaders de la société civile comme des partis politiques, ñu nekk ci ay mbootaay ak ñëpp. Suñu plateforme bi nekk ci WhatsApp bi, mënuma la wax nombre de femmes yi ci adhéré. Peut-être bu doon organisation en temps normal, jàpp naa ni dinañ ëpp lii fuuf, te li suñu kanam rawuli bët. Dañ fee ñëw pour respecter les mesures barrières, respecter les mesures administratives et sanitaires, moo tax ñu ñëwee dans ce cadre là. Mais monsieur le préfet, ma lay wan ni femmes yi toog fii, ah, c'est des femmes qui méritent d'être félicitées. Man sax mën naa ci génn, ndax bi ma feebaree nag, wax dëgg fa Yàlla, lu bari jafe woon na ma, mais ñu taxaw taxaw bu rafet, confectionner masque yi, mobiliser toutes les femmes du département de Tivaouane. Loolu di wane ni rek une responsabilité, ça s'assume. Ñu assumer ko jusqu'au bout. Képp koo xam ne rek war nañ la mën a contacter, femmes yi toog fii contacter nañ la, waxtaan ak yow, ñoom ñëpp ñu adhéré ci. Ñuy remercier au passage les responsables hommes yi nga xam ne ils sont dans le département.
Ñu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di rafetlu jataay bi, di leen gërëm, di leen sant, di jiital ci nuyoo bi ak gërëm gi nag monsieur le préfet, ndax wax dëgg Yàlla bañ commencé ba léegi ci ak moom mu nekk nag dans le département, taxaw fa taxawaay bu rafet ci mbas mi ak yeneen problème yu département bi am, taxawaay bu rafet ci loolu, ñu ko ci gërëm, di ko ci sant. Ñun nag, li préfet wax rek, politique président Macky Sall, ñun ñoom lañ topp, les élus du département et les nominés. Moo tax président Macky Sall lu mu bëgg lu ne, ñu ngi ci moom sur le terrain, di ci def, di ci wax. Ñu àndandoo nag ñun les élus du département et les nominés. Yaya Diallo mi ngi nii suñu wet, député à l'Assemblée nationale. Adja Gamou Fall mi ngi nii, conseil économique environnemental. Khady Gueye, représentant des jeunes de Benno Bokk Yaakaar. Gamou kii Diakhou Ndiaye, chargé de mission au ministère de la Femme, ak élus yi fi nekk yépp, ñoom Adama Yaay, les conseillers municipaux, les conseillers départementaux ak Benno Bokk Yaakaar, madame Ly dans le Benno Bokk Yaakaar, présidente régionale de l'AFP. Suñu initiative bi nag départ ci madame le ministre de la Femme. Initiative bi, une femme un masque, ñun ci loolu la ñuy dox, jàppale ko ci, ndax moom lu yëngu mi ngi jàppale président de la République. Ñun tamit élus yi ci loolu lañ nekk. Bu ñu defee loolu, ñu àndandoo confectionné suñu masque, àndandoo ko ak suñuy càmmiñ, ñu jàppale nu ci.
Ñu tur ak seen sant. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, sangu-sang yi, ñu ngi ziar bu baax, fa tabaarakalla macha Allah, le xalif général sëñ Mbaye Sy, xalif général des Tidianes, di nuyu le préfet de Tivaouane, fa tabaarakalla macha Allah, di ko ñaanal Yàlla te di ko féliciter sax ci lii ko fekk si fii ci biir préfecture am bi, ndax nit ki moom loo sonn lu ne yaakaar ne noonu doo ko góob. Te comme ni ko sama mag Adja Fat Seen waxee, sama doom Adja Yeya Diallo wax ko, noonu laa koy répété waatee encore. Préfet, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, parce que approche bu rafet ak approche bu simple moo tax nit di ñeme nawleem. Te lii ñu doxal def ko day loo xam ne dañ ko tënk ci suñu xol, muy lu dëgg ci ñun, muy l'ensemble des femmes leaders yi nekk ci biir Tivaouane fii. Ndax yaakaar naa ne bu ma nee leader rek, laalaale naa ñëpp, ndax président Macky Sall, fa tabarakal macha Allah, ku mu tànn ba ne la yow la, boobu fekk na am na Jéego yoo jot a dox, waaye ba mu lay tànn, ma ngi la fekk ci biir femme leader yi ci biir département wu Tivaouane. Donc loolu moo tax man damay àndandoo ak sama sœur yëpp, ñu bokk ndey bokk baay, ñu ne ce sont les femmes leaders fii ci Tivaouane, ñoo àndandoo dajaloo pour jàppale Tivaouane. Jàppale Tivaouane naam ci mbas mi nga xam ne jaaxal na àddina, waaye jàppale Tivaouane ci yeneen i fànn yi nga xam ne moo tax ku mel ni Yeya di wax ni avenir bi ci kanam dañu am ay yeneen i projet ak yeneen i doxalin yoo xam ne danañ namm nañ ko àndandoo ñun ñëpp di ko dox ci biir Tivaouane, ba ñu xam ne ñun ñii kat ñu ngi doxal dara ci le développement du département de Tivaouane. Kon loolu ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax a baax. Waaye nag bu lekk nekkee olom na ko gërëmee coy. Fa tabaarakàlla, macha Allah, ñuy gërëm le président de la République Macky Sall mi nga xam ne lii yëpp moom moo ko waral. Ñu àndandoo ak moom te jaaxaluñu, tëgg lu mel ni Benno Bokk Yaakaar, dajale ñu ñun ñëpp dugal ci biir. Suñu xol sedd ci, ñu xàmmante ci suñu biir, di fàttalikonte, bañ a fàttalikonte ci xel, waaye di fàttalikonte ci xol. Kooku président Macky Sall moo ko mën. Kon ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di profiter ci occasion bi tamit di ko féliciter ci comportement bi mu am ci biir mbas mi ak lépp li nga xam ne mettre na ko à la disposition des Sénégalais ci période bii nga xam ne ku waroon a jaaxle rek, tey jii sa xel dal na ndax le président Macky Sall. Di gërëm, di sant Adja Ndeye Saly Diop Dieng mi nga xam ne moom la ñu président booleel, Yàlla boole ñu ak moom, ñuy doxal initiative bi mu yaatu, yaatu bii mu yaatu. Femme leader Tivaouane gépp àndandoo ci, ñu seeti ko, waxtaan ak moom, mu jox ñu carte blanche, nañu dem leen doxal leen li ngeen war a doxal, ndax xam naa ne seen responsabilité toll na foofu. Kon ku la wóolu, seetu la, yërnduwu la, bàyyi nga doxal ba yegsi ci yow préfet, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm ñëpp ñu nekk ci autour de cette table là, mais di gërëm aussi, comme ni ko Yeya waxee, ñi nga xam ni fa tabaarakàlla, macha Allah, ba ñu yëkkatee suñu loxo rek, ñoom ñooñu tatafu nañu tey la fi amee, tey lañ leen di jàppale, ndax doole jën ndox. Muy Alaaji Jaañ Si Mbeng, di sama rakk Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, di suñu xarit, suñu frère, suñu waxtandoo Alaaji Jaañ Si, fa tabaarakàlla, macha Allah, di Alaaji Diop Si. Ñuy nuyu le maire de Ngaye aussi, mi nga xam ne Maguette Wade, di nuyu aussi le directeur du CROUS de Thiès, Cheikh Sall, moom tamit indil nañu ci contribution bu am solo. Waaye comme ni ko Yeya waxee, ba ñu jotee loolu ba pare, jot nañ ko defaale ci suñu jom, defaale ci suñu alal, ndax fa tabaarakàlla, macha Allah, on profite de l'occasion pour féliciter Yeya Diallo, ndax li ñuy dajale di dajale yëpp, li muy doon doon xale, indi na nombre bu important ci masque yi, yokkaat ko ci yoo xam ne bokkul ci xaalis bi nga xam ne ñun dañu wër ñu jox ñu ko, def ko ci. Adja Diakhou Ndiaye mi nga xam ne moom moo contacté le directeur du CROUS, muy Cheikh Sall. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di gërëm ci liggéey bii nga xam ne def nañ ko, taxawal ko, mu nekk liggéey bu am solo. Ñu tënk ko nii mu toll, mbooloo mi yëpp àndandoo di jigéen, di ay femmes leaders, waaye gëm, waaye yaakaar, waaye respecté, waaye bàyyi xel suñu mag muy Adja Fatou Sène. Ñu yëkkati yëpp tënk ko, teg ko ci loxoom, te duñ ci am dara lu ñu naqari. Kon monsieur le préfet, loolu ñu ngi ciy gërëm, di ci sant bu baax a baax a baax, di profité ci occasion bi pour wax ni ñu ngi lancé appel bu fort, appel du cœur, appel jigéen ndey ci biir xol, ci population wu département wu Tivaouane, ñu takk seeni masque, respecter les gestes barrières. Fa tabaarakàlla, macha Allah, Yàlla jàppale ñu ci mbas mi. Yan nañu Yàlla jàppale ci mbas mi, wekki ko, seppi ko ba mu set wécc, may delloo suñu sago ak suñuy jàmm. Wasalaam.
Jërëjëf. Ñëw gàmm du sonn du tàyyi. Ñu ànd ak honorable Fatou Sène ak gàmmu boobu ba nëgëni si tooguñu, taxawuñu. Te nit ki nag, cër bu ñu la ko joxee, da nga koy reconnaître. Man ñu jël ma jox mu cër. Waaw, ma nekk ci Benno Bokk Yaakaar, ñu boole ñëpp, xàmmee woo ci kenn kenn nag. Bu ñu waxee rek, xàmmee wuñ ci kenn. Waaw, di gërëm nag, di sant, ndax lii dafa ñu ci fekkoon. Ndax tey ji honorable Fatou Sène mii ci bàjjenu gox la jëkke, ñu topp ci gannaam di daw.
Ànd na, parce que am na ci bàjjenu gox ñu fi nekk, man bàjjenu gox laa en même temps. Léegi boobu ak léegi ñu nekkoon ci loo, kon bu lii buñ ci fekkee war nañ cee mën a dox bu baax te xam ne autorités yi ñun lañuy jàppale. Di gërëm nag le président de la République, ndax le président de la République xàmmeewul kii ak kële, xàmmeewul kii fii parti, xam ñëpp la boole. Ndax li ko waral mooy nëgëni si waroon na fekk coono am, xiif am, waaye fii ñu toll nii xiif amul, coono amul. Lenn nag la ñu bëgg rek ñun le département de Tivaouane mooy geste barrière yi. Ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy daw, kenn toogul, kenn taxawul. Ñii fi nekk ñoom Aji Diallo, ki ku ne xam na ne panel bi man ñi ma ci seetlu bu baax a baax muy Aji Diallo mii, muy Adama Diagne, Ndoumbé Gueye, Sagar Gueye, ñii ñoo yor panel bi. Te vraiment bañ ko créé wax leen ko, am na ñu bari ñoo xam ne dañu ñëw te woowuñu leen. Kon lii mooy le département de Tivaouane, saf nañu, ñor nañu. Kon di gërëm rek, di sant.
Di am mbégte ak kontaante bu baax ci dalal bi ñu dalal fii ci préfecture bi. Di nuyu sous-préfet, di gërëm bu baax, di sant monsieur le préfet. Ñoo ngi lay nuyu, di rafetlu sa liggéey ci département Tivaouane ak équipe bi nga àndal yépp, parce que vraiment lu ñëpp wax rek mooy dëgg. Ndax tey sax ku ne mënoon naa bañ a wax, parce que bu ñu jëlee wax ji tënk ko teg ko ci loxo honorable Fatou Sène muy suñu yaay di liggéey liggéey bu am solo ci lii, ku ne mënoon naa bañ a wax, mais xëy na fekkee moo muccul te teraanga buñ la ko joxee muy kàddu kenn du ko delloo. Kon ñoo ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Ñu fekk fi tam madame Gaye, mu nekk développement communautaire, yore femmes yi nekk ci département bi di fi liggéey liggéey bu am solo. Kon madame Gaye, buñ la fekkee fii ci préfet, dañ lay nuyu, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay, ndax dangaa nekk développement communautaire, ñu nekk ay femmes développement, nga dugg ngay liggéey ak ñun liggéey bu am solo. Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm, ndax masque yi sax dugal nga ci sa loxo. Kon ñoo ngi lay sant di gërëm, di nuyu honorable député yëpp, di nuyu madame Gamou Fall, conseil économique social, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu Khady Gueye, responsable des jeunes, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Di beral nuyoo Aji Diallo ak Adama Diagne, parce que boo gisee ma beral leen nuyoo, dañoo def panel ci département bi, ngeen yore panel bi di ci liggéey liggéey bu am solo. Groupe numéro yi ci dugg yëpp daanaka yow ak Aji yéen a ko liggéey. Kon loolu buñ toogee fii tey jii, dañ leen di gërëm, di leen sant, parce que panel boobu yéen a nga koy doxal, ñëpp gis ci seen bopp, te Yàlla ak yéen, yéen a tax. Kon ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Di nuyu suñu càmmeñ ñi nga xamante ni tey bu ñu mënee am 55 000, Yàlla ak ñoom ñoo tax, muy suñu càmmeñ ñi, ñoom ay miru. Léegi ñi fi njëkkoon a jël parole, nuyu nañ leen, gërëm nañ leen, ak ñoom Cheikh Sall, directeur CROUS bu Thiès, moom itam muy liggéey ci département bi liggéey bu am solo. Kon ñoo ngi leen di nuyu. Li ñu waroon wax yépp ñee wax nañ ko, xanaa di gën a ñaax nit ñi rek, parce que mbas mi, man damay wax chaque jour ni ñun jigéen ñi, ñun ñoo ko war a xeex mu jóge fi, parce que jigéen mën na lu nekk. Kon nañu respecté mesures barrières yi, di waxtaan ak nit ñi, waxtaan ak jigéen ñi. Bu ñu demee ci marché yi, ñu yóbbaale seen ay masque, bu ñu jógee marché ñu raxasu, bu ñuy dem ci dëj yi ak ci ngénte yi, comme ñun moom dañoo xaw a doy waar, bëgg ndaje, kenn mënuñoo tere ndaje, mais il faut ñu waxtaan ak ñoom bu baax a baax a baax, parce que mbas mi buñ ko xeexul du fi mus a jógee.